Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره المقدار العظيم. رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر وتأتي بنا في تأتنا بظهره. مولانا شيخ إبراهيم رضي الله تعالى عنه، المفسر الأكبر والمرقي الأعظم وحبيب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ñu ngi woy di ñuy firil alquran de. Alquran ji nga xam ne Yàlla moo ko wàccee muy ay waxam, mu jaaree ko ci lawhul mahfuz, ci xalima gu mag mu jaar ci Jibril alayhi salaam, mu ñëw ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom la ñuy bégal, di ko bégee, di ko waxtaanee de, di ci jàng, di ci jàngat. Bi nga xamee ne alhamdulillah, bi nga xamee ne fatihatu kitaab moom lañ tàmbali démb, alhamdulillah, Yàlla def na borom xam-xam yi wax nañ ci de. Li nga xam ne nag mooy naasix ak mansuux, lu am solo la ci firi alquran. Borom Burhan fi tafsir alquran wax na ci téeréem bi ci juzu ñaareel ba lu am am solo ci naasix ak mansuux de. Naasix ak mansuux, naasix mooy loo xam ne aji nasax la, dafay nasax, dafay soppi. Mansuux mooy luy nasax de, maanaam laay alquran yoo xam ne dafa wàccoon ñu soppi ko. Am na aaya yoo xam ne dafa ànd ak atte, atte ba dañ koy mujj soppi, soppi jàngin ba jàngatuñ ko. Am na aaya boo xam ne wala aaya yoo xam ne dañ koy jàng waaye atteetuñ ko. Am na aaya boo xam ne atteetuñ ko waaye ñu ngi koy jàng de. Loolu yëpp dafay dugg ci naasix ak mansuux. Boo demee ci téere Burhaan, ma ngay wax ci juzu ñaareel ba, mu ne annahu raabi wa salaasuun maarifatu naasixi min mansuuxihi wal ilmu bihi azimu sha'ni wa qad sannafa fihi jamaatun kathiruna minhum Abu Qataadata Daamata Assadusi wa Abu Ubayd Ibnu Salaam wa Abu Jaafar wa Abu Ali Assajastani wa Abu Jaafar Annaxaas wa Addarir Abdullahi Salaam wa Ibnu Arabi wa Ibnu Aljuuzi wa Ibnu Alambari wa Makki wa gayruhum. Nee na li nga xam ne mooy naasix ak mansuux, kuy firi alquran war nga koo xam, war nga koo goreel, war nga koo xamle de. Mu ne nag naasix ak mansuux, pour xam ko, am na ay borom xam-xam yoo xam ne ci maas ku njëkk nga bindoon nañ ci ay téere de pour leeral ko ñu jàngal leen ko. Bokk na ci ñi ma tudd léegi de, mooy Ibnu Arabi, Ibnu Lambari, Ibnu Juusi ak Makki ak Abu Jaafar Naxaas ak Addarir Ibnu Salaam ak ñi mel ni ñoom. Bind nañ ci ay téere yu mag a mag a mag yoo xam ne waxtaanee nañ ko de. Mu ak Hibatallah moom it ci ñooñu la bokk. Mu teg ca téere ba ne wa min darifi ma xukiya an Hibatallah annahu qaala fi qawlihi taala wa yut'imuuna taama ala xubbihi miskinan wa yatiman wa asira mansuuxun min hadihi aljumlati.
وأسيرا، والمراد بذلك أسير المشركين. وقرئ الكتاب عليه وابنته تسمع، فلما انتهى إلى هذا الموضع قالت: لقد أخطأت يا أبتي في هذا الكتاب. فقال: يا بنيتي. فقال: كيف يا بنيتي؟ قالت: أجمع المسلمون على أن الأسير يطعم ولا يقتل جوعا. Mu nettali lu ama am solo. Waaw, mu ne ku ñuy wax Hibatullah. Hibatullah mooy may ak Yàlla. Ci borom xam-xam yi taalif ci naasix ak mansuux ci la bokk. Mu ne nag ci téeréem ba dafa am njuumte lam ca juum ba doomam moo ko mujj gàggante. Loolu dafay warlu. Waaw, ne daal xam naasix ak mansuux am na solo de. Ndax dafa wax ci téeréem ba ne laay Alquran ji wax ne: wa yut'imuuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran. Yàlla ngi tagg jullit ñi, ñu ne dañuy leelante ay ñam ci seen biir. Dañ koy jox miskin, dañ koy jox yatiim, mooy koo xam ne jirim la, dañ koy sarax tam di ko jox jar-jar yi nga xam ne jàpp nañ leen ci xare. Bi nga xamee nag wax na loolu, moom dafa setti, da nga, asir mushrikiina yi, àndaa war nañ leen a teg ay daan daal, bokkuñ ca. Bi nga xamee wax na loolu, fekk ñu ngi jàng téere bi ci kanamam. Doomam bu jigéen ma ngi fa woon di déglu de. Bi mu dégloo liñ jàng ci téere baayam bi ba yagsi ci fi muy waxee ci laaya ji, fekk xam naa loolu bëri na xam-xam, waaye loolu faat na ko, bàyyiwu ko xel wala xamu ko woon. Mu ne ko: "Bàyyi, juum nga ci sa téere bi de." Mu ne ko: "Ah, yow sama doom, lu tax nga ne juum naa ci téere bi? Fan laa juumee?" Mu ne ko: "Ajma al muslimuuna ala anna al asira yut'amu wala yuqtalu ju'a." Borom jullit ñëpp dëppoo nañ ne asir, koo xam ne dañ laa jàpp ci xare, da nga, duñ la mbugal di la rey de, dañ lay jox nga lekk ba suur, dañ lay jox nga naan ba màndi, dañ lay may foo tëdd de, donte danañ la jeng yeew la, waaye duñ la xiifal ba nga dee de. Su ko defee nag mu tegaat ci beneen wax bu am solo ci naasix ak mansuux ni mu amee solo, ndax laay boo ko déggul xamoo ko, xamoo atte yi, pour nga firi ko dafay jafe de. Moo tax mu am solo. Mu teg ca ne li nga xam ne mooy naasix ak mansuux. Qaala al a'immatu: wala yajuuzu li ahadin an yufassira kitaab Allah illa baada an yacrifa inu naasix wal mansuux. Wa qad qaala Ali ibn Abi Talibin li qaasin: atacrifu naasixa wal mansuux? Qaala: allahu a'lam. Qaala: halakta wa ahlakta. Mu ne ca téere ba Burhaan, mu ne daganut ci benn nit buy firi Alquran, ngay firi Alquran te xamoo naasix ak mansuux. Naasix mooy luy folli ak lañ folli. Laaya joo xam ne ñu ngi koy jàng, soppi nañ njàngin wa, wala soppi nañ atte wa, wala jàngatuñ ko, atteetuñ ko. Loolu da nga ko war a xam ne yow mi firi Alquran ak yi mu wax ak ñi ñuy déglu de. Mu ne Seydina Ali ibn Abi Talibin karamallahu wajhahu dafa mas a laaj benn nit koo xam ne ci fi tribunal di nekk lay nekk, lislaam yi, bu ñu attee nit wala ku ñu war a caw wala ku ñu war a mel noonu, muy dogal atte yooyu. Mu ne ko: "Ndax xam nga naasix ak mansuux?" Mu ne ko: "Yàlla tabaaraka wa taala moo ko xam." Maanaam mu xamee ci ne daal xamu ko. Mu ne ko: "Xalaku nga, xalak nga ñeneen, ndax boo ko réeree, booy firi wala ngay atte, amaan na nga atte noo xam ne waroo ko atte de." Ba tey ca téere ba ca Burhaan, mu ne borom xam-xam yi uute nañ ci naasix ak mansuux ci point yu bari, waaye am na fu ñu déggoo. Wax nañ ne maanaam aaya joo xam ne dañ koy jàng di ko tartiil, kenn du ko nasxu. Am ñu ne déedéet, mënees na koo nasxu. Mu dem ba ca biir mu ne ba tey wax nañ ne nasxu dafay am ci loolu, ndax nasxu bari na lu muy firi. Nasxu danay firi toxal, danay firi changer, wecc, tabdil, danay firi taxwil de. Loolu yëpp bu ci nekk mu indi ci ay misaal, indi ci ay laaya la Alquran.
Bokk na ci lam wax, mu ne wax nañ ne nasxu mën naa nekk, maanaam Yàlla tabaaraka wa taala mi ngi toxalee Alquran jëlee ko ci lawhul mahfuus. Nasxu mooy nga copier dara, toxale ay waxam ak mbindam. Nasxu danay firi nasxu ka tanaasuxul almawaris min waxidin ila waxidin. Wax na loolu. Wax na ba tey nasxu danay firi tabdiil, mooy soppi. Alquran wax na ne wa iza baddalna ayatan makaana ayatin. Nasxu danay firi, dégg nga, li nga xam ne mooy izalatu. Mu indi laaya Alquran ne Yàlla wax na ci Alquran ne fa yansaxu llahu maa yulqi sheytaanu summa yuhkimu llahu ayaati yi. Boo xamee ne seytaane mi ngi jax-jaxal yonent yi, mi ngi jax-jaxal nit ñu baax ñi, Yàlla ci kàttanam dafay seppi nasax li nga xam ne mooy xalaat yu bon yi mu def ci jullit bi, wala li nga xam ne mooy safaan bi mu bëgg a def ci yonent bi, bu mën a doon ci yonent yi alayhimu salaatu wasalaam. Su ko defee Yàlla atte dogalam, dindi bi muy dindi loolu, loolu nasxu lay tekki. Moo tax ñu ne Yàlla tabaaraka wa taala nasaxa alqurana min al lawhi al mahfuz. Yàlla moo nasax Alquran jëlee ko ci lawhul mahfuz. Lawhul mahfuz mooy alwa ji nga xam ne lépp lu Yàlla amal ak lépp lu Yàlla xala amal ba ci suñu jotaay bi ba lépp lu xala am ëllëg incha Allah ak lu weesu lépp mi ngi ci lawhul mahfuz de. Lépp lu nekkul ci moom lawhul mahfuz du am. Moo xam nga gént ko, moo xam nga yaakaar loola ko, moo xam nga bëgg koo def, moo xam nga mébét ko, du sotti. Lépp loo xam ne nag mu ngi ci lawhul mahfuz, boo dëppoog loolu rek loolu dana am. Boo dëppoog ak loolu, donte bëgg nga ko ba bëggoo ko, bañ nga ko bëggoo ko, waaw, bu jotee Yàlla moom dana ko def de. Su ko defee lawhul mahfuz boobu nag, jël gi ko Yàlla jëlee ci la, dégg nga, Alquran boobu, jël bi ko Yàlla jëlee ci lawhul mahfuz, mu jaar ci xalimba gi, waaw, ci ndigal Yàlla, ñëw ci Jibril alayhi salaam, ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu tamit nee nañ nasxu la de. Kon nasxu mën naa firi toxal ay waxi kàddu ak i mbind mu jëm ci, dégg nga, comme nasaxtu al kitaaba wala nasaxtu maa fil kitaab, nga toxal ko jëmee ko ci leen. Loolu tax mu istidlaal loolu de, ne lawhul mahfuz jëlee nañ fa Alquran, copier ko nam meloon ca azal, waaw, tolloog li doomu aadama yi mën a dégg, ñu indi ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wàccee ko ci moom de. Donte Yonent bi am na ci ay jege. Loolu daal ay tegtal la ci nasxu. Wax na tamit ci naasix ak mansuux, ne dagan na ñu nasxu naasix, loo xam ne daan nasax, ñu ñëw nasax ko. Mu joxe ci misaal, mu ne Yàlla wax na ci Alquran ne lakum diinukum waliya diini, boobu njëkk a wàcc te atte la woon. Diina ñeel na leen, suñ diina ñeel nañu, yéen seen diina ñeel na leen. Yéen gëmu leen Yàlla, ñun gëm nañ Yàlla, nekk ak sa diine. Looloo jiitu de. Gannaaw ga Yàlla dafa folli wax jooju ci beneen wax bu gën a dëgër. Wax Yàlla du ñàkk dëgër, waaye beneen atte moo ñëwaat, mooy lan? Faqtulul mushrikiina. Dafa sant jullit ñi ne na ngeen rey yéeféer yi de, comme nañ leen di song di leen xeex ci yoon Yàlla. Waaw, uzina lilladina yuqaatiluuna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Yàlla jox na ndigal ñi nga xam ne yéeféer yaa ngi xeex ak ñoom pour rey leen. Waaw, pour rey Yonent sallallahu alayhi wa sallam, soppe Yàlla bu mag bi, pour rey leen yéen saaba yi, yéen jullit ñi. Ah, bu ñu leen songee yéen tamit rey leen leen de. Kon bu njëkk ba lakum diinukum waliya diini la. Beneen laay ñëw ne déedéet, rey leen, rey leen bokkaalekat Yàlla yi. Kooku beneen atte la de. Kon aaya ji moo ñëw, ñaari atte la, bii bu mujjee ñëw mooy féetee kaw bu njëkk ba de. Gannaaw ga mu wax ci Alquran ne hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saaxiruuna, na ngeen leen rey ba ba ñuy joxee galak, ku ci joxe comme lempo. Waaw, bu leen ko fayee, su boobaa boobu bu leen leen rey de. Atte bi moo mujj ci kaw atte bi nga xam ne nii mooy faqtulu mushrikiina de. Yu mel nii dafay dugg ci xam-xamu naasix ak mansuux. Képp ku firi Alquran, rafet na, jaadu na nga xam ko, jaaduwul nga firi Alquran te xamoo ko de. Loo ci mën a xam, xam ko, xamle ko jàngalekat yi, gëstukat yi, waaw, ak ñiy déglu xam ko de. Kooku mooy Alquran. Dafa màgg màggaay goo xam ne amul dayoo, ndax waxu Yàlla la tabaaraka wa taala de. Kon nag waxu Yàlla la, borom xam-xam yi taalif nañ ci ay téere yu bëree bëri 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 pour leeral, waaw, itte ji ci nekk ak màggaay bi ci nekk, pour nit ñi fuglu ko, màggal ko de. Ndax nit ku nekk màggal nga sa kilifa, sa sëriñ, sa buur, sa njiiti réew boo ko bëggee, sa borom kër, sa jabar, waaw, yooyu yëpp de, sa doom de, day rëy ci yow. Sàkka Yàlla mu màgg bi nag tànn Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jël Alquran di wax Yàlla. Kon kay ñun war nañoo fonk Alquran, màggal ko, bëgg ko comme ni ngeen di def nii, di góorgóorlu, di ko déglu, di ko màggal de. Alquran ëpp na loolu, Yàlla ëpp na loolu. Te lu ci waay def rek Waaw, Yàlla daf la koy fay de. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu fasil akbar wal muraqil azam wa habibu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi way di firi téere Yàlla bi di Alquran de. Démb ñu ngi woon ci Faatihatu kitaab. Mu ne faman qara fatihatal kitab fa kannama qara alqur'ana wa kannama qara alkutub al arbaa wa kannama qara kutub alsamawiyati jamia wa hiya tashtamilu ala jamii alqur'ani. Alqur'anu tis'atu fununin. Fannu alhamdi, tajidu fi alquran ayatun tahmadu llaha kasiran wa tusni alayhi. Wa fannu alwa'di walwa'idi, wa tajidu fi alqur'ani alsharia, wa tajidu fi alqur'ani alhaqiqata, wa tajidu fi alqur'ani addu'a, wa tajidu fi alqissatu qisasa man qablana, wa tajidu fi almawa'iza waltazkir walxabar waltawhid. Alhamdulillahi ishtamala ala jamii ma lillahi min zanain fi alqur'ani wa min hamdin wa min shukrin. Kullu ma fi alqur'ani min as-sanaa'i ala Allahi wa min madaa'i kulluhu istaghraqahu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu fasil akbar wal muraqi al-azam wa habib rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne Alquran, boo jàngee Fatiha mel na ni jàng Alquran lépp. Boo jàngee Alquran mel na ni jàng, boo jàngee Fatiha mel ni jàng mboolem ñeenti téere yi de, mooy Zabuur, Linjiil ak Tawraat ak Furqaan. Boo jàngee Alquran mel na ni jàng mboolem téere yi Yàlla wàcce ci, bàyyi ko ci asamaan de, mboole seen de. Mu ne nag Alquran mi ngi làmboo mboolem xeetu sant Yàlla yi. Alquran am na juróom-ñeenti fànn yoo xam ne moom la Alquran, Fatihatu kitaab boo xam ne mi ngi ci Alquran de. Alquran am na juróom-ñeenti fànn. Waaw, fànn yooyu yëpp mi ngi ci Fatiha de, te mi ngi ci biir Alquran de. Fànn bu ci njëkk mooy fànnul hamdi, mooy fànnu sant Yàlla de. Boo duggee ci Fatiha da nga fa fekk alhamdulilah. Boo duggee ci Alquran da nga fa fekk ay xeeti sant Yàlla yoo xam ne nii yu uute de, ay yu bëree bëree bëri yoo xam ne dafay tagg Yàlla, dafay tagg, day tagg Yàlla, di ko gërëm de, di ko màggal de. Ñaareelu fannu bi mooy fannul waad wal waayid, fannu digee ak fannu tëkku. Boo duggee ci Alquran da nga fa fekk ay fànn yoo xam ne dafay xiir nit ki, jullit bi, jaamu Yàlla. Waaw, ba pare daf koy dig aljanna, daf koy dig ay yiw Yàlla de ak ndollal de. Boo demee ci Alquran da nga fa fekk fànnu waayid, mooy tëkku, dafay wattandikuloo nit ki lu tax Yàlla mer ak lu koy tax Yàlla mere ko, ak wattandiku lu koy dugal safara de. Loolu mooy waayid. Mu ne bàyyi, mu ne da nga fekk ci Alquran xam-xamu sharia, mi ngi ci Alquran. Waaw, xam-xamu xaqiqa ba tey mi ngi ci Alquran de, festel. Wa tajidu, da nga fekk ba tey ci Alquran addu'a, ihdina siraatal mustaqim, du'a de, rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban naari. Waaw, loolu tamit ñaan la de, ak yeneen yu mel noonu. Kon ñaan nañ ci Alquran de. Alquran da nga fa fekk ay xisas, ay nettali, da lay nettali, waaw, solo yu jiitu woon ci yonent yi ak xeet yi jiitu woon de. Alquran dafa mat, Fatiha daa mat. Alquran da nga fa fekk fannu waaraate, dafay waar jaam bi, góor, jigéen, mag ak ndaw, nit ak jinne, waaw, jëmee leen ci Yàlla de. Da nga fa fekk tamit fannu tazkir, mooy fàttali, zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina. Fannu tazkir lay fàttali, waaye daf lay sikkarloo de. Da nga fa fekk ba tey xabar, da nga fa fekk tamit fànn xabar, mu joxe ay xibaar yu ñëwagut ak yu weesu de, ak yu teew, ak tawhid. Da nga fekk ci Alquran tawhid bi tekki, da nga di firi wéetal Yàlla de. Loolu la Alquran lamboo ci ay fànn. Alhamdulilah, mu ne lamboo na mboolem lu Yàlla am ci xeeti tagg ci Alquran, ci sant Yàlla ak gërëm Yàlla de. Lépp lu nekk ci Alquran, waaw, ci xeeti tagg, waaw, boo waxee alhamdulilahi rabbil alamin rek, matal nga lépp de.
Alhamdulillahi rabbil alamina tawhidun, arrahmanu arrahim waadun, maliki yawmi ddin waidun, iyyaka na'budu shari'atun, wa iyyaka nasta'inu haqiqatun, ihdina siratal mustaqim du'aun, siratal lazina an'amta alayhim qissatun, ghayril maghdubi alayhim waladdallin maw'idatun wa tazkirun. Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, al-mufassir al-akbar wal muraqi al-a'zam wa habibu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi wéy di firi téere bi. Mu ne juróom-ñeenti fànn yim la waxoon sànq ci wax biñ nettali ci moom, moom la lay leeralal yow aji jàng bi, yow aji déglu bi, nga teewlu ko ci Faatihatu kitaab de. Mu ne alhamdulillahi rabbil alamina, loolu tawhid la. Waxoon na la ne fànn bi njëkk ci alquran, fànn yi mooy fànn wéetal Yàlla de, mooy tawhid de, mooy alhamdulillahi de. Alhamdulillahi rabbil alamin boo ko waxee rek, waaw, tawhid nga, wéetal nga Yàlla de. Dégg nga, arrahmani rahim, kooku waadu la de, ndax alhamdulillahi xaaj cant Yàlla yi. Waaw, dégg nga de, xaaj cant yëpp ñeel na Yàlla, lillahi ñeel na Yàlla de. Rahmaani rahim, Rahmaan aji xéewal mi daa fu ñëpp ci àdduna, rahim ki aji xéewal jullit daal ci àllaxira. Loolu xam nga dige la, dig na la yiw fii ci àddina, dig na la yiw ci àllaxira. Kon rahim, Rahmaan rahim, kooku waadu la de, mooy dig de. Loolu mooy fànn ñaareel bi. Fànn ñetteel bi mooy waayit, mooy tëkku. Mu ne la maliki yawmu diin, Yàlla wax na ci alquran ne mooy buuru bésab fanq ba, bés penc, nga xam ne bu jaam yëpp dekkee, mu dekkal leen, moo leen dajale moom Yàlla ñoom ñëpp. Ku nekk la nga defoon ci lu baax mu fay la ko, ku defoon lu bon mu fay la ko de. Su ko defee bés boobu Yàlla ngi tëkku ne maa ngi xaar ñëpp ci bés boobu de. Bés boobu la ñu wax ne Yàlla tabaaraka wa taala fekk rey na ñëpp bañ dee, ba ci malaaka yi ñëpp dee, ba ci waa ki nga xam ne mooy jël ruux yi muy Israël alayhi salaam. Mu ne ko ku des? Mu ne ko man rek maa des. Waaw, ak yow mi nga xam ne doo dee de. Nit ak jinne yëpp dee nañ ak malaaka yi, kenn desut ku man Israël de. Man nga santoon may jël ruux yi, rey naa ñëpp ci sa ndigal, ba man rek maa des te yow doo dee de. Yàlla na ko reyal sa bopp. Waaw, mu jël ruux boppam de, daal di dee. Buur bi toog lu ko soob, lu amul dayo, lu amul béréb, lu amul makaan, waaw, lu amul jamono. Waaw, mu daal di ne limanil mulkul yawma? Lillaahil waahidil qahhaar. Mu ne kan la ñeel nguur tey? Nguur Yàlla rek moo ko yor, moo ko moom. Waaw, bokk ko kenn. Waaye fii ci àddina, bàyyi mu ne am na ñu xëccoo moom nguur, muy buur yi ci àddina, ku nekk foog nga ne buur la. Waaw, su ko defee ñii di président la, ñii nangam la, ñii di ay njiit la, Yàlla bàyyi leen ci rek noonu, ndax am na ñu xëccoo moom fii ci àddina de, te terewul moom tus, moom moom seen ruux yi, moom moom seen jëmm, moom moom seen lépp, moom moom nit ñi, moom moom xéewal, moom moom ndox mi, moom moom pétrole bi, moom moom or bi, lépp lu ne ci àddina rek Yàllaa ko moom. Mel ni ñoo moom nag, waaye bu bés pencee du demee noonu de. Waaw, ñëppay wedam, su rayee ñëpp bañ dee, mu taxaw nag moom Yàlla ne limanil mulku, kenn du tontu. Lillaahil waahidil qahhaar, Yàlla mi nga xam ne kenn la ci léppam, te moom moo not lépp de. Bés boobu mooy maliki yawmu diin. Kon maliki yawmu diin, waaw, boobu mooy waaye tëkku la de. Iyyaaka na'budu shariatun, waxoon na ne sharia ci fànn juróom-ñeent yu alquran la. Kon iyyaaka na'budu, iyyaaka yow Yàlla, na'budu la ñuy jaamu de. Jaamu googu ñu ne jaamu yow Yàlla, loolu bàyyi mu ne sharia la taxawee. Wa iyyaaka yow daal, na'budu nasta'in la ñuy dimbali ko. Iyyaaka yow daal, na'budu la ñuy jaamu. Wa iyyaaka yow daal, nasta'in la ñuy dimbali ko de. Yow la ñuy jaamu, kooku sharia la, zahir la. Waaye yow la ñuy dimbali ko ci jaamu gi, kooku xaqiqa la de. Ña xam xaqiqa dégg nañu wax ji de. Ndax yow ngay jaamu Yàlla ba pare jàpp ne yow def nga, bokkut ak nga xam ne day jaamu Yàlla ba pare di dimbali ko Yàlla ci jaamu gi. Ndox mi ngay jàppee, Yàllaa ko moom. Boo ko delloo wala mu jël ko, fooy jëlee ndox moo jàppee? Suuf si ngay tiimee wala xeer bi ngay tiimee. Bu leen téye nooy tiimee de. Yére yi ngay sol, waaw, ba mën a julli, mën a def dara. Bu Yàlla téye woon ay malaanam, ba moo wërsëg woowu, yaramu neen ngay def. Te ko def yaramu neen, sa julli baaxut de. Faatihatu kitaab bi nga xam ne moom ngay jàngee, Yàllaa ko wàccee ci yoon sallallahu alayhi wasallam, Yàllaa ko moom. Bu ko Yàlla téye woon, ma jaa nooy jàngee Faatiha, te ku jàngut Faatiha sa julli du wér de. Alquran saar noonu ak nu mën a toll ci li ngay jàng. Faqra'u maa tayassara minal qur'aani. Waaw, suuf si nga taxaw di julli wala sa jaade bi lépp Yàllaa ko moom. Bu ko rëgg-rëgg woon yëngal ko, tremblement de terre fooy jullee, wala mu tiital la nga tiit nooy jullee, wala mu bañ a wàccee ndox, wala mu def lu mu mën a def rek, wala mu téye sa roxu foo jullee. Kon ki xam Yàlla moo naan iyyaaka nasta'inu. Yow Yàlla, yaa ngi sant ñu jaamu la, Waaye yow la ñuy dimbali ko ci jaam kooku moom moo taxawee taxawaayu xaqiiqa de, loolu la Baay wax. Su ko defee nag, ihdina siraatal mustaqim, ihdina, Yàlla ñu jubal, siraatu yoonu mustaqim daa jub de, yoonu njub. Kooku ñaan la de, ndax Yàlla bi nga xamee ne jaam bi sant na ko, mu ne alhamdulilah, sama jaam bi sant na ma, rahmaani rahim, maliki yawmi diin, buur sama jaam bàkk na ma, tagg na ma, iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin, dimbali ko na ma ba mu jeex. Mu ne ko nag yow jaam bi ñaanal de, Yàlla ilham ko, mu ne ihdina siraatal mustaqim, Yàlla ñu jubal yoonu njub. Ñaan gi gën a mag ci ñaan yi mooy njub de, mooy ihdina siraatal mustaqim, Yàlla na Yàlla jubal, jubal njaboot gi ak jullit yëpp ñu ko bëgg. Su ko defee nag ihdina siraatal mustaqim boobu moom moo taxawee duwaa di ñaan de. Waxoon na la ne la fànn alquran yi, fànn fatiha, juróom-ñeent fànn génn na ci de. Siraatal lazina an'amta alayhim, yoonu ñaan yi nga xam ne xéewal nga leen. Kooku xissa la de, loolu nettali la. Yàlla ñu nettali ci fatiha ne am nañu Yàlla xéewaloon. Ñooñu la ulaa'ika allaziina an'ama Allahu alayhim mina nabiyyiina wa siddiqiina wa shuhadaa wa saalihiina wa hasuna ulaa'ika rafiiqan. Ñooñu Yàlla mayoon leen ci yonent yi, waaw, ya dawee woon, ak ci shuhadaa yi, way dee ca xare ya, ak saalihiina yi de, ñoo ñëpp, waaw, Yàlla nettali leen seen solo. Waaw, loolu xissa lay firi de, te waxoon na la ne la, waaw, xissa di nettali ay xissa, ay léeb, ay wax yu weesu. Waaw, loolu da nga bokk na ci, waaw, ci fànn alquran yi de. Gayril maxdubi alayhim, du mu ñooñu nga xam ne Yàlla mere na leen ni kii aw yahud, dégg nga. Gayril maxdubi alayhim wala daalina, du càggan ñi nga xam ne way réer lañ, Yàlla réeral na leen ni ki nasaara. Mawizatun wa taskiirun woog de. Yàlla dafa matal alquran, matal fatihatu kitaab. Moo tax sëriñ bi ne juróom-ñeent fànn yooyu nga xam ne alquran nga ko lamboo, tudd na la bu nekk laay joo xam ne mën nañ cee xalaat loolu, gis ko ci mu taxawee ko de. Waaw, donte alquran sax ëpp na loolu, la ca baatin ba moo ëpp loolu. Kon nag xeyr maxduubi alayhim wala daaliina moo taxawee taxawaayu mawizatu ak taskiir, mooy waaraate de. Zakara Allahu fi lfatihati xamsata asmaa'in min asmaa'i tabaraka wa taala. Alhamdulillahi, Allah ismun, rabbil alamina, rabbu ismun, arrahmani ismun, arrahim ismun, maliki yawmi ddin ismun. Hada aslu alqawaid alxams. Buniya alislaamu ala xamsi qawaidin. Alshahadatu an la ilaha illa Allah. Buniya alislaamu ala xamsin. Shahadatu an la ilaha illa Allah. Maana la ilaha illa Allah, Allah, Allah. Wa iqaamu salaati, arrabu bi maana almuslih walmurabbi, wa salaatu alabdi turabbi islaamahu wa tuslihuhu. Warrahmanu siyaamun, sigatu mubalagatin fi rahmati. Al abdu balaga min rahmatihi bil miskini hatta adaaqa nafsahu al-juu'a alladi yu'aani al-miskin liyatasaddaqa alayhi, wa hada ruknu siyaami. Warrahim ruknu zakati, rahima al-miskin faqata'a lahu juz'un min maalihi. Wa maliki yawmi ddin, hada al-hajju, kama anna an-naasa yuhsharuna fi al-mahshari min jami'i al-afaaqi ya'tuuna ila buq'atin waahidatin, kadhalika al-hajju. Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, al-mufassir al-akbar wal muraqi al-a'zam wa habib rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi way di firi téere bi de, Alquran. Mu ne Yàlla tabaraka wa taala rotal na, wax na ci, tudd na ci Faatihatu kitaab juróomi tur Yàlla tabaraka wa taala yoo xam ne rot na ci Fatiha de. Alhamdulillahi, lillahi boobu mooy Allah, Allah tur Yàlla de, benn ngoog. Rabbil alamina, rabbi, ay yow sama borom, mooy rabbu, mooy borom bi de, rabbu tur Yàlla de, ñaara ngoog. Arrahmani, ke daa ji xéewal mbindaa fu dem ci àdduniya, arrahmani tur Yàlla de, ñetta ngoog. Arrahimi, rahimi mooy aji xéewal julit daal ci àllaaxira, ñeenta ngoog. Maliki yawmu diin, malik mooy tekki buur, te Yàlla rek mooy buur dëgg-dëgg de. Juróomi tur Yàlla yi nga xam ne mooy fondement tur yi nga xam ne moo taxawee Faatihatu kitaab de. Mu ne yii nii Mooy cosaani ponk juróom yi. Ñu ngi lay wax xam-xam bu màgg. Tur Yàlla yu juróom yi moo taxawee Fatiha, te Fatiha lépp a ngi ci biir. Mu ne tamit ponk lislaam yi mën nañ ko génne ci Fatiha, juróomi tur yooyu mën nañ cee génne juróomi ponk lislaam yi de. Ndax lislaam boo ciy dugg wala boo koy judduwaale, da nga wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Loolu mooy ponk bu njëkk bi. Ponk ñaareel bi mooy taxawal julli juróom. Mooy ponk ñetteel bi mooy waaw oor weeru koor. Ponk ñeenteel bi mooy joxe asaka. Ponk juróomeel bi mooy aj néegab Yàlla bi, boo ko mënee joxe asaka, boo amee lu ci mën a génne asaka de. Yooyu noonu mu tudd, waaw, ni nga xam ne tur Yàlla juróomi moo téye Fatiha, moom la feeñee. Te Yàlla ki nga noonu tamit bàyyi wax na ci xam-xam ne waaw, ponk lislaam yi dafay génn foofu de. Mu ne ponk lislaam yi mooy shahadatu an laa ilaaha illallah wa anna Muhammad rasulullah. Mu ne laa ilaaha illallah mooy Allah, Allah, Allah rek. Iqaamu salaati, mu ne borom bi mooy rabbu, mooy ki nga xam ne mooy ki yare, ki lay tarbiya wala ki lay yar, wala borom kër gi, ki yare ci kër gi, wala jàngalekat bi, ala kulli xaalin. Te yarekat bu mag bi mooy Yàlla, mooy borom bi, mooy ki lay tarbiya, yéwénal la de. Mu ne jaam bi julleem, da nga, daf koy yar, daf koy jubal, daf koy xiir ci Yàlla, daf koy yéwénale. Kon rabboo ngoog de. Rahmaan, mu ne moo taxawee taxawaaye koor, maanaam Allah moo taxawee taxawaaye shahadatu an laa ilaaha illallaah wa anna Rasulullah. Tur yi mu la waxoon. Tur ñaareel bi mooy rabbi, moo taxawee taxawaaye ki la yar de, mooy julli de, mooy ponk ñaareel bi. Ñetteel bi mooy Rahmaan, moo taxawee taxawaaye koor. Waaw de, ndax koor sixatu mubaalaxa la, dégg nga, moo yërmande bu ëpp, bu jéggi dayo, buñ ful, mu ñeel ci jaam bi de. Jaam bi yërmandeem yëngatu na ci moom ba mu yërëm miskin bi, ba génnee dara ci alalam jox ko ko ngir sarax ko ko. Loolu, dégg nga, ku oor day faral di def loolu de, ngir xiif bi jaam bi xiif. Yërëm nga ko, yaa ko ëppale wala yaa ko tane, nga génne su tuut wala lu bari ci li nga am daal di koy jox ngir xiif bi nekk ci xiif. Mojaa lu la xamal ne xiif dafa métti, ñi am alal duñ ko gaaw a xam, waaye koor dafay dimbali nit ci loolu de. Képp koo xam ne woor nga, nga ñàkk nga am, ngay ndaw ngay mag, boo wooree, waaw, da nga yëg xiif de. Su fekkoon na nga nekk riche wala nga am dara, da nga fàttali ko nag xam xiif nu mu méttee. Waaw, su boobaa yërmande mën naa daw ci sa xol, nga yërëm miskin mi, gën koo sarax de. Loolu yëpp Yàlla daf koy def. Waaw, soxlawoo ci dara, waaye ñun lay dimbale pour ñu dimbalante ci suñu biir ngir Yàlla de, ngir jëm Yàlla tabaaraka wa taala. Kooku mooy Rahmaan. Rahim, ponk asaka la de, mooy juróomeeli tur ba. Waxoon na laaw Rahmaan, waaw, rabbu Rahmaan. Rahim mooy ñeenteeli tur ba, moo taxawee taxawaayu asaka de. Ndax asaka da nga yërëm miskin bi, dog ci sa alal, waaw, génnee ko ñu sarax ko miskin yi. Kooku mooy taxawee taxawaayu asaka de. Ponk diine lislaam bu ñeenteel, maliki yawmu diin, mooy buuru bés fanq ba, bés penc ba de. Waaw, kooku aj néegam Yàlla bi moo ko taxawee de. Ndax bu yawmal qiyaama, woy njëkk, woy mujj yëpp, Yàlla daf leen di boole ci benn pàkk boo xam ne moo ëpp àddina, moo ëpp asamaan. Waaw, ñëpp dajee foofu de. Waaw, ci kàttanam ak ndigalam. Yàlla mi mën attan boobu noonu. Loolu aj, boo xoolee ñi di bàyyi ko fu nekk ci àddina, fees dell ci Kaaba gi, fees Makka ak Madina. Waaw, da ngay gis rek ne waaw, da ki dajale loolu, loolu dafay junju, da nga, bés bu ñëpp dee bañ dekkaleen, ñëpp dajeyaat, waaw, ci benn bërëb de. Aj moo taxawee taxawaay boobu de. Ndax fu nekk la ñuy bàyyi ko ngir ñëw màggal Yàlla de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Yàlla ñëw te Yàlla Yàlla baal sama Yàlla ko tàmbali woon si Yàlla ko Yàlla mottali ci barke dawal moom, barke Alxuraan Yàlla ji, barke bés bu ñu ko sotti moom, barke bi tax ñu wasal ko ci barke diin islam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
عليه صلاة الله ما طهر القلب تأخر بعد الجنة وتقدمون فبالجنب جنعا يرى كلام الحبان.
Ci door balaa ñu doon ku la yaakaar balaa jël lu xëy bu jël si pays malaw la daa siri wala amma.
Xaadimu Cheikh Ibrahima nee na mi ngi nuyu yéen ñëpp. Sëñ bi nee na mi ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah rabbil alamin. Ñu ne si benn waay bi ñu ngi ñaan mu saxal ko te barkeel ko yaa rabbi. Nee na mbir mi mbiram Yàlla la, alhamdulilah rabbil alamin. Yàlla ko Yàlla gërëm ko saxal ko yaa rabbi. Sëñ bi nee na ren bi ñu waxoon suba xale yi, invitation xale yi jël na ko doon na nag. Sëñ bi nee na incha Allah jigéen ñi togg. Togg togg yu neex incha Allah rabbi bu subaa jàmm. Sëñ bi nee na Yàlla si Yàlla def barke yaa rabbi. Sëñ bi nee na déwénee incha Allah rabbi bu ko fekkee jàmm incha Allah déwén lay kii lay di ko gërëm incha Allah. Sëñ bi nee na ngeen góorgóorlu jàng bu baax, ngeen góorgóorlu Yàlla, ngeen góorgóorlu bëgg Yàlla bo subhaanahu wa taala, ngeen góorgóorlu bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngeen góorgóorlu bëgg Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu, ngeen góorgóorlu bëgg Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, ngeen góorgóorlu fonk seen waajur, ngeen sellal sellal, ngeen xam ne xewal ñëpp ngi ñëw Kossy incha Allah. Mu bàyyi ko fa Yàlla zaahir ak baatin yaa rabbi. Kon sëñ bi nee na bu subaa buñ firee ba dem kër ga, dana lalal xale yi foofu si diwaan, yéen ñëpp ngeen bokk lekk incha Allah rabbi. Nee na ñu ngi sant Yàlla di zikar, dellu si seen kër yi. Yal na Yàlla saxalaan ko yaa rabbi. Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Ahmad Tidiane, barke Baye, barke Alquran yaa rabbi. Allahumma.
Maam Fodé.
Ami Baye Mamour xama taral la.